Ñaar yooyu muy jëm yonente bi ak doxinam ak alxuraan ak li mu daan leeral, ci la saxaaba yi jaaroon ba la ñu taxawal lu taxawal. Sëriñ Tuubaa bi ñëwee génnut ñaar yooyu, génnut alxuraan ak jëm yonente bi. Kanzil kitaab wal hadiisu wal adab, laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Dafa wax ne sama denciteef mooy alxuraan ak xadiis ak adab, waaye dajale ay xaalis mbaa dajale ay wurus, déedéet, loolu du sama mbir. Sëriñ Tuubaa bi ñëwee ñaar yi mu jàpp mooy ibadatullahi wa xidmatu rasul, jaamu yàlla ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari cosaan yooyu ci la teg mbiram. Ci ñaar yooyu ci la yar mbooleem mag ñi ko jëkkoon a jàppale, njabootu bopp yi muy ay doomam ci la leen yar ba jëmmi Sëriñ Souhaïbou ñii ñu cërale cër bi tey doon ab école wala ab université ci université yi Sëriñ Tuubaa sam ngir ñu dafa jàngee ay jikko yu bari yu bokk. Mu bokk ci ñi tax suñu borom di wax ci alquran yi: minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Mu ne am na ci jullit ñoo xam ne ñoom lañ daalante woon ak yàlla dëggal nañ ko. Waaw, ndax toujours nit ki dana dikk ni laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, waaye saa bu jógee jëf lu wedd ñaari baat yooyu mu wax. Moo tax sëriñ bi am ku ñëw ci moom, Sëriñ Tuubaa, ni ko damaa bëgg jébbalu. Mu ne ko ana loo ci jublu? Mu ne ko xanaa bëggoon na jébbalu ci yow rek, nga di ma digal may def, nga may tere may bàyyi. Sëriñ bu ni nañ woo fere yi nekk fii ñu ñëw, ñu woo ñëpp bañ teew. Mu ne ko waxaatal li nga wax. Mu ne ko damaa bëggoon na jébbalu ci yow, nga di ma digal may def, nga di ma tere may bàyyi. Sëriñ bi ni ko damaa bëgg nga xam ne jébbalu la ay wax rek la, boo ko waxee dégg nañu ko, boo ko jëfee jàpp nañu ko. Kon fokk wax ji ak jëf ji ñooy takkatoo, dara doo ko mën a taxaw. Sëriñ Souhaïbou bokk jëmm yi nga xam ni dañoo représenté woon diine ci bépp taxawaay bi ñu taxaw. Bu waxee leeru ngëm feeñ ci ay wax, bu nee cell it respect, ragal yàlla ak tawhiid feeñ ci jëmm ji. Mu doon jëmm joo xam ne ay jaamu yàllaam ak i jëflanteem yépp ragal yàlla daf cay feeñ. Mu doon koo xam ne boo jaxasoo moom da nga ci yëg ñaari mbir, da nga ci yëg ak cofeel. Boo jaxasoo moom loo gën a jaxasoo di gën a sopp, waaye ci biir cofeel googu yi nag dañ ci yëgaale respect, ragal boo ko ragal. Mu mel ni ñaari melo yi jalaal ak jamaal ñu daal feeñ ci moom. Ba tax na boo jëflanteeg moom sopp ko lool, waaye ragal ko lool boole ci. Loolu yàlla dogal na ci moom. Mu bokk ci ñi suñu borom wax mi ne rijaal. Rijaal jooju ko suñu borom waxee, waxul ay góor ci wetu jigéen, waaye rijaal ay jàmbaar lay tekki, tekkul ay góor, ay jàmbaar la ci jublu, ay jàmbaar. Jàmbaar nag mooy kan? Sëriñ bi nee na: laysa sujaa alladi yaxmi fawarisahu yawma tiaani iza ma alxarbu tashtail. Bu ñu nee jàmbaar, xel yëpp dem ci koo xam ne dafa mën a guerre rek, xare boobu bu mu xare gañe la. Sëñ bi ni waxuma ko woon. Ki jàmbaare mooy man gadda tarfan aw sana qadaman anil maasi fa zaaka al farisul batal. Sëñ bi nag mën a jàmbaar ki ma jur mooy ki damm ab gisam ba du ci xool lu aram, tey ay tànkam ba du ci dox lu aram, kooku mooy jàmbaar. Sëriñ bi bu nee jàmbaar kooku la jublu, jàmbaar jooju la yàlla jublu wax ci alxuraan. Sëriñ bi ni far rajulu rajulu, jàmbaar dëgg, man yasbiru fii baliyatin wa ni'am. Bu mettee nga muñ ko, bu neexee nga muñ. Ba ci aw neex it nit mën naa muñ, muñ lu metti, lu neex ñëw du ko mën a muñ. Sëriñ bi ni jàmbaar dëgg mooy koo xam ne day muñ la neex, la naqari, lu neex bu ñëwee mu mën ko muñ ba tey. Jàmbaar jooju muy wax mooy ki nga xam ne day dëggu ci mbooleem ay yëngoom ak i dalam, dëggu ci ay waxam ak i jëfam. Wax mën naa dëggu, jëf ñu wedd ko. Jëf mën naa dëggu, mën naa bañ a dëggu fi ñu toll. Jëf, wax ju dëggu ni mu amee, noonu la jëf ju dëggu amee. Wax ju dul dëgg ni mu amee, noonu la jëf ju dul dëgg amee. Nit day jëf dara nga xam ne bu ñu ko photo képp teg nii, da nga naan lii dëgg la. Boo ko luñutoo ba ci biir, lépp ay caaxaan. Jëf jépp ay sar dara wér. Jàmbaar ji su borom bi wax mooy koo xam ne day set ab xol, di jokkoo ak yàlla ci wàllu ko ruu, waaye di rafetal it digganteem ak doomu aadama yi. Xolam it day mucc ci bépp tawat, jàngoro, bépp jàngoro, jàngoro yi bañante, Jàngoroy xiiroo, jàngoroy ŋaayoo, jàngoroy njistal, jàngoroy naafeq, jàngoroy bokkaale. Ki suñu Borom bi wax xolam day mucc ci yooyu yëpp, jàngoro taw day mucc ci. Ndax jullit mënut doon jullit dëgg ba noppi di nekk di am ñaari kanam. Yonent bi newoon na jullit du am ñaari kanam. Boo ñëwee fi mel nii, boo nee fi mel feneen, déet, jullit mel, jullit benn melokaan lay am. Jullit benn jikko la muy ak dëggam, dëggu, dëggu. Waaye jullit du am ñaari kanam. Wa moom li mu seetlu bopp moom Sëriñ Tuubaa mooy wa zaahiri wa baatini yatawaafaqa, sama biir ak sama biti dañoo dëppoo. Li nga gis ci kaw rek moo ne ci biir. Cheikh Sidiya Baba ne ko laqad tibtum jahran wa tibtum sariratan wa kullu inaa'in billadi fiihi yashrab. Baax nga ci biir, baax nga ci kaw. Ñu ne ko foo ko teg, mu ne ndab lu maa doon la ci biir képp dana set, la ca biir mooy set ci biti ndab. Mu ne foofu laa teg li ma wax. Sëriñ Souhaïbou bu école la xol boobu may wax, xol bu rafet ab école la ci. Te loolu nag moom la nit war a dox jëm, muy sàkku xol bu rafet ak noo ko mën a sàkkoo ngir ëllëg. Yàlla waxul ni julli yu bare fay jëriñ, ba koor yu bare fay jëriñ, ba lenn lu bare fay jëriñ, waaye dafa wax ne laa yanfa'u maalun wala banuun, alal mbaa ay doom amul njariñ illa man atallaha bi qalbin salim. Nga def da ngaa andil Yàlla xol bu set wecc. Borom xam ne di wax ne xol bu set ci, dañuy wax ni dañ koy firi ni alal doonte doon nga ko infaq di ko dépensé ci yoonu Yàlla, ay doom doonte des nañu sa ginnaaw di la ñaanal, lu tax mu amal la njariñ tam da ngaa andi Yàlla xol bu set, xol bu set ci ak bokkaale, xol bu set ci ak naafeq, xol bu set ci ñistal, xol bu set ci bañante, xol bu set ci bañ ak dëgg. Xol boobu yi moom la Yàlla xool ëllëg. Xol boo xam ni lépp daf ko jox Yàlla, di tuub, amuk cofeel ci Yàlla, wakkeelu ci moom, amuk ragal ci moom. Xol boo xam ni dafay nooy nepp diggante sama borom, amuk ragal, amuk toroxlu, amuk sellal, bëgg Yàlla, sax way way. Jikko yi ñu wax yëpp moo ko xamante ni way, kenn gën ko way ci àddina way. Programme yi mu daan doxal dara mënu ko sax, ndax li gën a rëy ci moom mooy ñu ne ko Sëñ Abdou Lahad ñëw na fi mbaa Sëñ Abdou Khadre ñëw na fi. Loolu day àggale jukki Alxuraan bu mu doon jàng ba noppi doog a dem siyaare si, te loolu moo gënoon rëy ci moom. Loolu nag ak waye la daan jàng. Moo bokk ñi nga xam dañoo dégg diine, xam dogalub Yàlla, nangu ko, dawul yàkkamti dara, ku teelu la woon, yàkkamti wutoon dara. Dawuñ gis it muy saboté dara, maanaam dara day mel dara naqari ko. La ko war mooy xam xikma suñu borom, xam ne suñu borom lépp lu mu def ci xikma la ko teg, ci xel, te ak xereñam lépp aw yow lay doon. Moo tax jamonoy ñàkk ak jamonoy woomal, jamonoy xam ak jamonoy ëmp, lépp daf ko yemale. Ndax yonent bi ne woon na inna min annaasi man laa yuslihuhu illa al ilmu walaw ajhaltuhu la afsadahu dalika. Am na ci nit ñi ñoo xam ne la leen di defar mooy xam-xam, bu ñu réeroon dañuy yàqu. Wa inna min annaasi man laa yuslihuhu illa al ghina walaw aghnaytuhu walaw afqartuhu la afsadahu dalika. Am na ci nit ñoo xam ni am koom képp moo leen mën a defar, bu ñu ñàkkoon dañuy yàqu. Wa inna min annaasi man laa yuslihuhu illa al faqr. Am na ci nit ñoo xam ne ak ñàkk moo leen defar, walaw aghnaytuhu la afsadahu dalika. Di xam xikma boobu lu am solo muy nit ki am xam-xam mën naa am suñu borom daa xool ba gis ne xam képp ci la mën a jaar ba defar mu xamal. Nit ki réer, jàppal ne xikma suñu borom mën naa am suñu borom daa xool ba gis ne ci réer gii la mën a jaar pour defar mu réer ko. Nit ki am alal, suñu borom ci xikmaam xool na ba gis ne am gi képp moo ko mën a defar mu jaarale ko ci. Nit ki ko ñàkk, mën naa am suñu borom daa xool ba gis ne ñàkk képp ci la mën a defar mu ñàkk loo. Moo tax nag foofu la daan xool ba tax na dara du ko jaaxal. Ku xool foofu dara du jaaxal. Ku xool foofu da ngay dund dund bu tey, yor jikko yu rafet, te jikko yi Alxuraan lañ bëgg nit ki jikko woo ko. Mas naa ko fee wax ci ay jamono ni leen yonente bi de ba ñu laajee soxna Aysa ni ko lan mooy ay jikko, dafa wax ni kaana xuluquhul Quraan. Waaye man leen Sëriñ Souhaïbou ci li ma dund ak moom mën naa ni kaana xuluquhul Quraan, ay jikko mu nekkoon Alxuraan, ndax moom daan nattale. Mu nekkoon diggante jalaal ak jamaal. Jalaal bu ñu ko waxee dana ëmp ñu bari, jamaal noonu, waaye jalaal mooy ma dikkee tàngooru Boo deful nangam sawara nga jëm, boo deful nangam nii, boo deful nii nii, nga xam lépp ay tëkku lay doon. Loolu mooy jalaal. Jamaal bi ñu ko waxee mooy dig yi ñu lay diglu neex, boo defee nangam da nga am àjjana, boo defee nangam da may nangam, boo defee nangam da may nangam, loolu mooy jamaal. Léegi sëriñ Souhaïbou daan dox diggante ñaari sifa yooyu. Mu mel ni li sëriñ Bachir nekk li ci Minanul Baaxil ni Sëriñ Tuubaa daan dox ci ñaari sifay jalaal ak jamaal. Sëriñ Bachir dafa wax ne Sëriñ Tuubaa ni mu daan dunde jalaal ak jamaal, yii saa da nga ko gis kanam gi ras ngëbb mu mel ni ku mer, yii saa mu ubbi quoi, te day mel dafa dëkkewoon noonu, dafa dëkkewoon dàkk sax di def ni di ngëbb ak ubbi ko, mu mel ni diggante jalaal ak jamaal ci la daan dox. Moo tax tubaab boobu ñuy wax Antoine, ñu mujj ko booleeg moom, tubaab bi wax ne benn bis dama ko invité, bi muy ñëwee dafa ñëw rek simplement, dafa ñëw rek nii ak si rek ñëw maa ngi loo may def àndut ak kenn, doonul sax kam doon mel ni mooy kilifa dëkk bi, dafa ñëw nii rek. Nee na bi ma ñëwee ma ne ko toogal, mu wëlbati banc bi mu war a toog jublu ne le daan may war ginnaaw ne ma bisimilah. Nee na ma ne ko waaye nii nga jublu nii li may wax ak yow doo ko dégg. Sëñ bi ne ko moo ne ma itam de fii ma jublu mënoo fee ñàkk jublu. Daan def fu mu masaan toog day jublu penku. Tubaab bi ne dama mujj obligé wëlbati bureau bi, jël sama chaise dem jël taabal teg ko ci kanamam, jël sama fauteuil teg ci kanamam jàkkaarloo. Waaye dafa wax ne damay dinaa wax ak moom ba mu jàgg ma gis lu mel ni mer feeñ ci jëmm ji, te mer mi it xam naa ne jógewul ci li ñuy wax, ginnaaw bu dayaat daf koo xam waaye sifatul jalaal wal jamaal. Ma ne loolu sëñ Souhaïbou daf koo dund, ndax ku nga xam ne la gënoon a mën a jàq meram moom sëñ Souhaïbou mooy waxtu julli jot mu gis la ngay nekk ci lenn lu dul dem julli ci, loolu la mënutoon dékku. Nii mu waxee ci téere bi nii, ni mu bindee ci téere bi ni julli war na bépp mu kàllaf, ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tay ko te taliwu ko saay-saay la bu bon te mënatu sere ci dara te bu ko tuubul benn sawara jëm. Noonu la meloon, noonu daan jëfante ak njabootam ci toll nii. Romb na nit ne ko demal julli ji, demal julli ji, ginnaaw mu defal ne ko julli ji nga, mu ne ko déet, mu tàng jër ni ko boo julli yaa ngi ci kàmmu sawara. Waaye noonu mu waxe aw melokaan la. Naka noonu Sëriñ Souhaïbou bind bataaxel daa donge yi koy tarbiyu. Weeru koor dafay tàmbali mu bind leen leetar ni leen damaa bëgg ngeen boole jaamu Yàlla gi ak liggéey bi. Ku ci mën a boole jaamu Yàlla gi liggéey bi mooy li ma gënal. Ku ko ci def nag nekkal nga ma fi, nekkal fi yonent bi, nekkal fi Sëriñ Tuubaa, nekkal fi Yàlla. Ku ci mën sa boole jaamu Yàlla gi ak liggéey bi, bàyyee na fi sama liggéey te dem jaamu ji sa borom. Loolu Sëriñ Souhaïbou daan bind bataaxel donc yi tarbiyu. Ku ko ci deful nag ba noppi jóge woo fi, na nga xam ne nekkaloo ma fi, nekkaloo fi Yàlla, nekkaloo fi yonent bi, nekkaloo fi Sëriñ Tuubaa, sa bopp nga fi nekkal ak seytaan te dem ci sa mbiri bopp moo la gën a noppal. Waaw, loolu kuy dajale mbooloo képp nii te jubloo dajale mbooloo képp, ndax da nga wax loolu? Doo ko wax, da nga leen bàyyi lu def am. Waaye moom lii daan orienté ay nit. Mu bind bataaxel jox ko nit ñu ko demal nga jàngal ko jigéen ñi. Layoo naa ñëpp ba yee leen njëkk mu fi kooku ñëw ci jigéen ñi jàng bataaxel. Sëriñ Saliou bind ci bataaxel ne leen damaa bëgg ngeen xam ne jege ni ci mbokk mënu la weesu maa jur diw wala diwoo ma jur wala diwoo may denc. Te yonente yi gën ci yonente bi am na ci koo xam ne doomam dem na sawara, am na ci koo xam ne baayam dem na sawara, am na ci koo xam ne soxnaam dem na sawara, te dara la tegu leen ko lu weesu ñàkk a topp ndigal ak ñàkk bàyyi ay tere. Bu ngeen gisee may wax ne su ma waxee ngeen ne sawara moomu ko, sawara moomu ma ko, su ma ko moomoon dama koy fay, kenn ci yéen du ci dugg. Waaye nag Yàlla ma ko moom la mu wax ne ku ko def mu tàbbal la ci, loolee laa xam di ko jéem di leen ko def loolu. Ku ci ku def sa bopp, ku def ci yaag caag àjjana moom moo ko, su ma ko moom yéen ñëpp laa ci tàbbal. Waaye nag Yàlla ma ko moom la mu wax ne ku ko def mu tàbbal la ci, loolee laa xam di ko jéem di leen ko def loolu. Ku def sa bopp, ku def ci yaag caag. Nii mu waxee ci téere bi daal waxee ak njabootu boppam ci biir kër. Waaw, ba ci téere bi mu taalif mooy Xurratul Ayni, daf ko taalif andil na ko ci daara ji, boobu ñu ngi ci daara alxuraan foofu ci wetu kër di jàng alxuraan. Waaye bu ñu jàngee lu mat ñaari isib alxuraan dañuy taxaw arrêté alxuraan ji, ñu dindi ko bindal ci alluwa ñu koy mokkal. Boobu lañ mokkaloon laa ilaha illallah, Yàlla suñu borom bi moom rek moo di buur, nguuram bi diggaale ko kenn, xam-xamu boppam, sañ-sañu boppam, kàttanu boppam, cere jëfe lépp loo gis moom. Noonu la demee ba ci biir teggin yi ñuy doxee ci biir jàkka. Boobu lañ mokkaloon mu ne ku nekk ci jàkka du xoolee xoolee bu bari, day lamsan rek. Ku nekk ci jàkka du tàllal ay tànkam, du foq ay baaraamam, du lewi ko, Du wokkutu, du teeñu, du rey aw teeñ, du ko seet, du fo, du ree, du rëddantu, du tombantu, du capp-cappali bant. Day tudd Yàlla ndànk wala mu Yàlla ne cell, su ko mënul mu génn. Lii dañ ko mokkalal ñu ko mu mel loolu jàngale na ci ni ndekete suñu làkk bopp bii buñ ko doon jël xam-xam yi ñu soxla yëpp ñu def jàng di ko jàngal gone gi ci loolu lu ko ëpp solo amul, ndax da nga koy màggaale xam ko mu jeex. Waaw, loolu lépp nag am njàngale la moo xam dañ ko war a jàngee ci école bi mel ni jëmm jooju. Léegi nag loolu mooy sifatul jalaal bi ma doon wax. Ma ne jamaal ji nag léegi la ci yéeme mooy ku ko xam, ku xam Sëriñ Souhaïbou yërmaande nga xam ci moom, ku ko xam ak ñeewante nga xam ci moom, ku ko xam ak leer nga xam ci moom. Nga xam ni melokaan bi bu jalaal bi ñëwee ku gën a tàng amut, waaye bu jamaal bi ñëwee li nga xam ci moom mooy yërmande ak leer ak bari kersa, si gi xool ni sax du ko def. Lu xar-xar ba dawul siggi xool nit, war ma jëm daan war maa nit, gone ak mag li ci yemale ak gan gi ak dëkk bi, rawatina gan. Gan moom mënta xam mu ko aw tàngooram sax lu ko mën a xaj da koy muñ ba mu jàll. Yërmande yi Sëriñ Souhaïbou dama daan wax ne li wolof yi wax naan diw yërmande picc yi sax xam nañ ko. Ma ne koo ko wax ku dul Sëriñ Souhaïbou rek mënees na ko nattable, waaye Sëriñ Souhaïbou boo ko ci waxee xaqiqa la, du ay waxi kese kese nii. Ndax moom ku ko xam ku ne xamoon nga ci biir kër ga, ca booru keesu jàkka ji ca penku, ñu def fa am mbalka di root ndox di ko ca sotti, di tibb pepp di fa sotti ngir picc yi. Picc yi, picc mu ne, xeetu picc mu ne da nga ko fa gis ci jamono yooyu muy naan di lekk. Yërmande jooju daf ko feeñal ba ci picc yi. Bu doon dox nii ci yoon wi jëm ci jàkka ja, gis am picc muy dox nii ci yoon wi, du bëgg a dox rek mu naaw de, day teggi ne. Waaw, kooku moo wormaal ba wormaal picc, wormaal janaaw yi. Tey loolu mooy maandu te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon, ndax Yonent bi jug na di fatxu ji Màkka, 10,000 nit topp ko, 10,000 nit, mu jekki-jekki am picc ñëw tiim ko, Yonent bi taxaw ni: "Man fajaa haadihi bi waladiha?" Kan moo ko tiitloo ci doomam? Am ku génn ni ko: "Ana yaa Rasulullah, axadtu farxayha." Mu ne: "Maa jël ñaari cuujam, maa jël ay cuujam." Yonent bi ne ko: "A'idhuma ilayha, delloo cuuj jàmbur yi." Ar moom 10,000 nit ak nangam di fatxu ji Màkka, am picc moo taxaloo am bépp ñu tax maam ci ko li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Sëriñ Souhaïbou doon ko mu doon koo xam ni bu ñuy wax matale kóllëre, waaye li ci Sëñ Fallu dolli, li ma ci dolli nii mooy moom ñii ba mu fay nattal kër moom Sëñ Fallu, ci li ma doon wax rek lay dëggal léegi. Nii bi mu ñëwee di ko nattal kër gi dafa fekk ab xorondom, mu ne xorondom bi kon nañ teggi dem ba mel bàyyi xorondom yi war maa leen. Waaw, loolu junni mbir ma sam ci wax. Li may wax nii lu ci bari man dama ko dundal sama bopp, ni xamal ko sama bopp di ko wax, waaye junni junni yu ni dem. Mu mel ni li ñuy wax matale kóllëre, wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula la Yàlla wax. Sëriñ Souhaïbou daal wax man de kooku laa gën a ragal ay mbiram ci ki ñëw jébbalu ci man, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan ni moom ñii lay laaj ay mbiram. Mu matale ko ba am na benn docteur boo xam ni bokkutoon sax ci tarixa murid, waaye dañu kon man kat féete naa ci barab ba noppi, waaye nag ëllëg de su ma sama ruu bu tàggoo sama yaram de yaa ma denc sama bopp. Sëriñ Souhaïbou boo jël jëmm jooju dugal ko ci bàmmeel. Sëriñ bi continuer kóllëre gi ba àgg ci bu tabaski jotee, bu yónnee xarum tabaski day jox soxna si fi nekk, soxnaam soosu da koy jox am xar, moom moom fi jógee bu yàgg mu joxaale ko am xar, ñaari xar lay joxe ngir mottali kóllëre. Ginnaaw bi dama kenn ci dongee wax ni ma sëñ bi woowoon naa mu wéete moom, mu ni ma dee ma ko jàngal ab kaamil at mu jot. Waaw, sëñ bi nee na sëñ Souhaïbou waxoon na ko ni ko dee ko ñaan pour fonk kóllëre ko. Am na koo xam ne kii kenn ci kilifa yi sëñ bi ko woo bu ñëw mu ne ko damaa amoon ak sa baay kóllëre te ama uma ay tànk yu ma mën a jógee, ma bëggoon nga dimbalee ma di fi ñëw ngir mën a mottali kóllëre googu ci yow. Ndimbal li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni jullit liñ bëgg ci moom mooy buy saraxe na nëbbu sarax ba, ba li ndijoor bi joxe càmmoñ bi du ko xam, nëbb ba kenn du ko xam. Sëñ Souhaïbou da daan jekki ba guddi mu jël ab oto def ci ceeb, def ci dugub, tànn ay nit, kum jàpp ne ab nettalikat nga sax du la ci boole ci ñu ko yóbbu, dem leen joxal ma ko diw ak diw ak diw ak diw. Loolu noonu la nëbboo woon, noonu la doone woon mbóot. Te fekk dañoo wax ne sellal dëgg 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 mooy lan? Mooy ni ngay nëbbee yu ñaaw yi nga di ko nëbbee yu rafet yi.
Loolu mooy dëgg-dëgg sell, da koy am nëbb. Ba lii ñu ci nett li lañ ci jublu mooy mu doon référence, nit ñi jël ko roy jëf, waaye noonu la ko daan. Bu dee ak taalibe, kenn xamul ko ko ëppale ak topp kilifa. Ndax jamono si Abdou Lahad toog naa ci ab jotaayam, am ku téléphoné, mu ni jiit demal seet këf ki ba xam lu muy sab noonu. Man demal seet këf ki ba xam lu muy sab noonu. Mu dem wuyu dikk ni ko diw de moo doon woote, nee na ñoom ñu ngi barab sàngam, weer bi gis nañ ko fii. Lu koy sëñ bi tegal dañu ko nee ko na woote kër sëñ ba ba xam daa ciy gën pour rek kilifa gi mooy kilifa gi yoram ne ko ci. Ba ñëwee di woote fi moom ngir bokk dugal ci moom, dañu ko nee ko na woote kër sëñ bi mu jeex. Mu doon ko fegu ci téye boppam ci deru doomu aadama, der. Te li gën a jafe jamono bi ñu toll nii mooy der yi ak alal. Ñun Sénégal duñu lay gatu nit, waaye derub jàmbur nag, der benn bu ñoom amul alal ñëwul. Sëriñ Souhaïbou bu doon ko ku ñëw deri jàmbur. Ndax benn bis jotaay boobu ñu toog ñuy xool weer séntu bu njëkk bi, ñu koy séntu, am ko ku ñëw mu ne ko diw lu rajo yi wax, mu ne ko ah caaxaankat yi ñu ngi wax ne weer wi feeñ. Mu ne ko bu leen wax caaxaankat yi, ca saase la soppi waxinam ak moom, ni ko boo ji bu leen wax caaxaankat yi, daal koy caractère mu nga xam ne ab jëw du ko bàyyi fenn muy jaar. Waaye ji bu leen wax caaxaankat yi noonu la ko wax. Noonu toog naa ba tey ci jotaayam, am ku ñëw di ko laaj, mel ni daf bëgg a jox jotaayam jëw, naa ko sëñ diw moom ndax mokkal na alxuraan, xamul lu sëñ bi tegal, dañu ko moom de danoo taxutoon a jaxasoo rek mu jeex, jaxasoo wuñu, waaw danoo taxutoon a jaxasoo. Bu dee ak muñ, jikko yi yëpp nii moom la alxuraan doon jàngale. Lu ci ne li ma ci mën a seere ci moom tuuti la ci lu bare bare, day mel ni ak géej goo fab askoog rek dem ci tànk. Bu dee li ma xam ci moom ci ak muñ, benn taalibeem ci taalibe yi mag yi nettali na ma ne man de bu may nekk barab sàngam di jàng alxuraan, sama sëriñ daf ma daan yónni ci sëñ bi ay hadiya léeg-léeg, waaye jamono boobu de su ma ñëwee ci sëñ bi mën na maa téye 5 fan yoo xam man mi lay yónni kenn ñëw nee na moom rek moo ci kër moom lay téye di ko yónni ay yónnent. Sëriñ Abdul Karim ba tey sama waajur nettali ma ne ma sëñ bi daana nekk sëñ bi ay jamono yoo xam ne sëñ bi mën naa xëy ba jant so indaale dugub juñ taal ci kër gi du fi am, waaye du ko wax kenn, du ko sax ji fenn. Mën naa jekki nag ba tëb sax nit andi fi dara ci dugub mu joxe ko ni nañ ko def cere kon balaa nañ ko daal di yées, waaye buñ koy defar bala mu nag fajar lay jot, buñ ko jëfandikoo di xaaraat Yàlla, lépp dund na ko. Te loolu mu dëppoog li yo soxna Aïcha nag bi radiyallahu anha ne ñun day weer daana teru, dellu teru, dellu teru, muy ñetti teru tey di ñaari weer cin du tàkk ci kër gi. Luñ mos doomu tàndarma la baa tuuti as coow ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci biir jànkonte boobu ndeysaan benn taalibeem bu mag ni ko waaw, mun yow de am nga taalibe bu ñuy wax diw sàngam boo ko yónnee woon de, sëñ bi xanaa xamul loolu xalab la, xalab te xalab bokkul ci sama mbir. Xalab mooy dara lu ñoragul nga fexe ba muy tàbbi te ñoragul. Dafa loolu xalab la te xalab bokkul ci sama mbir. Yow yónnee ci kenn di ko laaj dara. Xanaa loolu dëppoo naag li yonent li ñenn la ci saxaaba yi yonent bi da leen dénkoon ni leen bu leen laaj kenn dara. Am na ñoo xam ne ñàkk laaj kenn dara googu daana leen jóoti ñu war ci kaw dara seen yar wadd, jox ma yar bi képp duñ ko wax kenn, dañuy yësal gileem gi dem jël yar ngir ni yonent bi doon tere laaj kenn dara. Sëñ Souhaïbou bu digganteem ak ki mbokkam yi mu bokk Sëñ Tuubaa, benn bëkk néeg ci bëkk néeg Sëriñ Souhaïbou yi mag yi moom ma mos a wax ni ma mas na maa ànd ak sëriñ bi tiib tiib ñu seeti Sëriñ Bachir. Nee na bañ ko waxee Sëriñ Bachir ne ko Sëriñ Souhaïbou mooy nuyoo, dafa wax kooku ni ko ndax jawar yoo Souhaïbou wala Saliou, mu ne ko Sëriñ Souhaïbou la, ngir xam ko xamoon ak toogam ak ñàkk génnam. Mu ne ko Sëriñ Souhaïbou la, mu ne ko bismillah na agsi. Sëriñ Souhaïbou bi mu agsee nuyoo moom jàmmante waxtaan moom ab diir, ni ko damaa ñëwoon rek ngir siyaare si kon nga ñaanal ñu ñu dellu. Sëñ Bachir ni ko lii nga nekk di moom la la Sëriñ Touba digal. Sëriñ bi li mu waxoon mooy li ma bëgg mooy ku ma toogal Touba li ma jàngaleel alxuraan. Su ngeen ko defee lépp lu ngeen bëgg dana leen fa fekk. Su ngeen ko def nag da ngeen mujj mel ni naar yi, lu ngeen am yéen a ko wuti. Daal di ko te loolee de yow mi képp yaa ci nekk, kon ku dëgg ci dëgg war laa siyaare si, kuy génn war laa fekk. Loolu Sëriñ Bachir moo ko seere. Sëñ bi nag nett na ko.
Waaw. Sama sukkooti waaw. Sama ak ñu wax ni Sëriñ Fallu, Sëriñ Sam bi ko siyaare si, mu ne ko: xam nga nit kuy dëbbu te bëgg dog ba mokk, nu muy defa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko na dàkk digg tuq sa rek di ci dëbb. Lépp dana fépp yëpp ñëw bokk si bopp. Ne ko te li nga nekk ni mooy digg tuq si, mooy toog Alxuraan, toog fii di jàng Alxuraan, di ko jàngale. Loolu bëgg na la fekk. Sëriñ Abdou Lahad kenn du ko xaare, njaboot yi yëpp ñëwoon ko Sëriñ Souhaïbou moo leen yar, mu doon benn ba mu leen xam ne Sëriñ Abdou Khadir relation bi ñu amoon moom Sëriñ Souhaïbou, mu daan def alxames muy ñëw di ko gane si, ñu di ko fekk ñu di ko fàttaliku. Saa bu gane si sëñ bi, li ci xar baax mooy sëñ bi jëmmi kër gi la koy jëbbal mel caabi tabaxu bopp la koy jox, dem moom sax ak maawo ci ginnaaw kees yi mujj. Sëñ Abdou Khadir moo fay nekk, heure bi mu war a fatu ci kër dara du sottu, heure bi mu war a nuyoo dara du sottu, ñëpp bu ñëwee moom la ñuy siyaare, mu ubbi bunt yi daal di woolu ci mbooleem ñi nga xamante ne ñooy mag ñi encadré ci boor yooyu, ñu ñëw fekk si gan ba waxtu tàggoo jot, ñu jotaayoo tàggoo ñoom ñaar. Ginnaaw bi dañ ma nett ni ma ngan googu ñu ngi ko tàmbali woon ci ba ñuy doon ay tuut tànk ci Gede. Sëñ Souhaïbou daan ko gane ji, Sëñ Abdou Khadir di ko gane ji, ba mujj Sëñ Abdou Khadir ni ko maa la ëpp jot, da ngay jàngale, kon toogal rek may ñëw. Ñëw gi muy dàkk bisu alxames ngir gone yi mën cee bokk, ngir dañu noppalu ci bis boobu. Diggante ak Sëñ Saliou, fàttaliku naa bu yàgg, mu ne ma demal woo sëfoor ba ma ko woo, ba ma ñëwee Sëñ Fallu mi laa fa fekk. Boobu forme bi moo fa nekk, forme bi. Léegi Sëñ Fallu moom ñu puus foofa fekk fi sëñ bi daan toog, da ngay puus sees bi, kii jàll jàll ci ginnaaw. Bi ñu ko puus, Sëñ Fallu jàll ci ginnaaw. Man ma taxaw, damaa jàppoon daf maa wooloo rek safar bi, waaye jublu sax ma dugg. Mu taxaw di ma xaar, may itam ma taxaw, mu ne ma tey ngaa dugg, noonu la ma ko waxee, ma daal dugg. Kër Sëñ Saliou lañ dem. Boobu bi ñu demee Sëñ Saliou, kees bu njëkk gi muy xay bi, keesu ñaareel bi ab yéen moo fi nekkoon. Kees bi ci toppaat ab yéen moo fi nekk. Bañ demee fekk foofu Sëñ Saliou, bañ nuyoo, ñoom ñaar dañoo ànd dugg ci biir. Di wax, di fa nekk di waxtaan ba man dama mujj nelaw bi si liggéey, dañu maa yee ci ay nelaw. Relation boo xam ne benn benn la. Ba ci man li ma booleeg Sëñ Saliou, ci lañu ma nettali, dañoo wax ne Sëñ Saliou moo wax Sëñ Souhaïbou ni ko, sa dongo yi damaa bëggoon nga jox ma ci lu ma 100, ma liggéeyal la ci Sëriñ Tuubaa. Sëñ Souhaïbou bu jël dongo yi, waxuma sax jël 100, waaye yemale ko ci 100, daal jël lu mu am rek jox na ko, ndax doy la ko ko doy. Man dama yóbbu ci Sëñ Saliou ginnaaw Yàlla, dafa soxla woon jàngalekat yu ko jàppale ci gone yooyu. Daal di laaj ndax xamu leen fa ko mokkal alxuraan, ñu ne ko Basiirum Sëñ Abdou Karim lañ fa xam ci ko mokkal alxuraan. Te it dafa nekkoon Mauritanie di fa jàngee, dafay ñëw rek war a delluwaat. Moom Sëñ Saliou mu jógal bopp ñëw Sëñ Souhaïbou wax ko. Sëñ bi yónni ci man Maam Balla Bousso mu ñëw di ma, sëñ bi nee na Sëñ Saliou dafay ñëwoon soxla la. La mu lay doy it mooy dafa bëgg nga jàppale ko ci njàngale bi alxuraan. Mu bëggoon loolee mu lay doyee nga dem fa jàppale ko ci te góorgóorlu ci, ndax yow àdduna ak àllaaxira ngi ci biir. Loolu moom yóbbu ci loxo Sëñ Saliou. Ma di ko ko nettali bu yàggul moom Sëñ Saliou ci mujj ni ko Sëñ Souhaïbou de ba may boole yow dani ma la mu lay def na nga ci góorgóorlu ndax yow àdduna ak àllaaxira ngi ci biir. Sëñ Saliou ni ma loolu de sax laa yoon ma ko dugal sama nopp képp sant naa la. Nga gis fañ tegante ak nañ warmaalante, kenn ku ne di xool Sëñ Tuubaa ci moom, nga xam ne kàddu bu Sëñ Souhaïbou seere ci moom, moom dafa rëy ci moom. Waaw, loolu de sax laa yoon ma ko dugal sama nopp képp sant naa la. Kon noonu la diggante moom njaboot Sëñ Tuubaa rek demee, diggante ma Sëñ Murtala. Sëñ Murtala xam naa ko ñu ay yoon yu mu fay ñëw nii di waaj a tukki, ñëw fa sëñ bi def ay bernde, ñu toog wéet waxtaan, léegi ba ngoon jot na. Relation boobu, relation bi yemale ko woon rek ci diggante moom njaboot ñooñu bokk Sëñ Tuubaa, waaye ba ci magi taalibe bi, ba ci ñi mu bokkalul sax tariixa bu ñuy dund. Ndax ñoom ñu ngi fàttaliku sëñ Haadi Touré dafa daan ñëw, dafa yendu si. Bu ñëwee sëñ Souhaïbou day wax nañ ko jox jàkka ji muy jiite ba ngoon jot, da koy terale, ndax gënub diine doo ko terale lu dul diine, moom mooy jiite ba ngoon jot, ba muy tàggoo jot. Loolu ñu ngi koy fàttaliku ñoom. Mu doon jëmm joo xam ne kon dafa représenté diine ci wax ak ci jëf, te bokk na ci nag ak gëm Yàlla, wormaal ñooñu ak jox leen seen gëdd ak fonk leen. Te it mu doon ñoom ñooñu la suñu Borom warlul ci Alxuraan ni dana leen defal ak cofeel, ndax inna lazina amanu wa amilu saalihaati sayaj'alu lahum rahmaanu wuddan. Suñu Borom dafa warlu ci Alxuraan ne képp ku baax, ku gëm, di def lu baax, Yàlla dana la defal ak cofeel. Cofeel gan dana la defal ak cofeel sa diggante ak moom, defal la ak cofeel sa diggante ak nit ñi. Kon sopp gi ñu leen sopp nii du ay caaxaan.
Xaqiiqa la bu jóge ci Yàlla, te ñeneen di sopp yi mooy nit Yàlla. Yonent bi dafa waxoon ne saa bu Yàlla bëggee ab jaam, day fab xoli nit ñi ñu bëgg ko. Yonent bi ne saa bu Yàlla bëggee ab jaam, day woo Jibril ba mu ñëw, mu ne ko: diw mii de bëgg naa ko, na nga ko bëgg. Jibril ne ko bëgg naa ko, daal di koy bëgg. Daal di wax waa asamaan sépp ni leen seen borom de bëgg na diw mii, na ngeen ko bëgg. Ñoom ñëpp ñu sopp ko. Ginnaaw bu ñu ko bëggee ba noppi nag, dañuy fab cofeel boobu wàcceel ko ci kaw suuf, ku mu dajee des mu sopp. Cofeel yi ca kaw la bàyyi. Tey lii màndargam ni Yàlla bëgg na jaam bi mooy jaam bi na xool ci xolam, gis ak bëgg Yàlla ci xolam. Boo ko gisee rek nga xam ne moom itam Yàlla bëgg na ko, ndax Yàlla li wax ci Alxuraan mooy yuhibbuhum wa yuhibbunahu, moo leen jëkk bëgg, ñu doon ko bëgg. Saa boo bëgg Yàlla, yëgal ne Yàlla bëgg na. Sëriñ Tuubaa nee na: dalla ala kawni al xalil al hibba alla ara man lam yakun muhibba. Lii teg la ne ab xarit Yàlla ab soppe bi la mooy du ma gis ku mu sopp. Fi mu toll sëriñ bi ñi ko doon yóbbu ci géej gi jublu koo sonal sax, day def léeg-léeg ab tubaab day jékki-jékki rek mobilisé wu bëgg ko mbëggeel boo xam du ko tey. Loolu sëñ bi dafa nekk nit ñi sax ab tubaab day ñëw di ko liggéeyal nii ko mën di liggéeyal ngir ak cofeel ko am ci moom, di ko wax sax boole ci. Moo tax sëriñ Souhaïbou benn bis may jógee moom sëriñ nit jox ma butéel lañ ko demee, mu joxal ma ko sëriñ Souhaïbou bi ma wax ak cofeel ci moom ba ñëw jox ko ni ko ku tudd diw moo la ko jox, mu ne ma fu ma xamee, ma ne ko moom neen daf laa sopp lool, mu ne ma may itam dañ ne ko sopp naa ko, may itam dañ sopp naa ko. Te am na benn yonente bu laajoon boromam ne ko damaa bëgg nga wan ma ki la gënal, ki la gënal ci nit ñi, ma bëgg ko ngir sa jëmm. Yàlla ni ko kooka mooy ku ragal Yàlla ak xol, set aw yaram, te du yëkkati tànk mukk jëm ci kenn ci ànd lu ñaaw, du yëkkati lu ñaaw jëme ko ci nit, te day ab xolam day ragal Yàlla, aw yaramam set. Ñett yëpp la jël si. Ni ko kooka mooy ki nga xam ne daf may bëgg, képp ku ma bëgg mu bëgg ko, di ma bëgg loo it nit ñi, di fexe ba nit ñi bëgg ma. Yonente bi ni ko man de Yàlla xam nga ni bëgg naa la, xam nga ni ku la bëgg bëgg naa ko, waaye nu may fexe ba nit ñi bëgg la, nu may fexe ba nit ñi bëgg la? Mu ne ko da nga leen di fàttali samay xéewal, di leen fàttali sama màgg, di leen fàttali samay balaa, ndax xéewal yi dina tax ñu bëgg ma, màgg gi dina tax ñu war ma, balaa yi dina tax ñu ragal ma, te ñett yooyu rek la Yàlla soxla ci ab jaam: na nga ko bëgg, na nga ko ragal, na nga ko màggal. Sëriñ Souhaïbou doon ko bañoon loxoy kese, toog loxoy kese. Ñam daan yar da leen di yar ci foo toll na nga yëngatu ci dara, na la fekk kay nga yor jukki Alxuraan di jàng, mbaa nga yor dalu xasida di jàng, mbaa ngay for xob yi, waaye toog loxoy kese ni xob déedéet, loolu ngeen mënu ko dégg. Danaan leen lu ngeen di xoppal, julli for xob yi ngeen di xoppal. Benn bis ak guddi ma ñëw wéet ak moom, ne ko man dama bëgg ñaan ma, mu loo bëgg ma ñaanal la ko. Ma wax fa sama xel toll, ni ko xanaa gudd fan xaalis bari. Mu ni ma ak xam-xam ak diine man la ko ak xam-xam ak diine. Waaw, ma ne xam-xam ak diine la ma wax, ma xool ba xam ne man maa jaawale, waaye xam-xam ak diine bi ci lépp nag. Ma ne nag xam-xam ak diine la ma digal, ndeke mooy àdduna ak alaaxira. Xam-xam ñaar la, xam-xamu àdduna fi nekk ak xam-xamu diine. Waaw, xam-xamu diine ci yonent bi la ko Yàlla wàcce, ab arab la, ñu war a jàngi làkku arab ngir dégg xam-xam boobu. Xam-xamu àdduna, xam-xamu technologie bii ñuy jariñoo ci àdduna, ci tubaab bi la ko Yàlla jaarale, ñu war a jàngi làkk woowu ngir dégg, ngir jàng xam-xam boobu. Léegi lu ñu dese, sëriñ bi bi mu fi tax jóge, suñu mag bi, tubaab yi dañoo ñëw ci moom ne ko ñun de dañoo war a dem bàyyee leen réew, te it fokk ñu teg ko ci loxo yi ñoo xam dañ leen di jàngal suñu njàng nii ngir mën leen ko dégg. Ñu bëggoon nag yéen ñii saytu nit ñi ngeen jox na mbooloo mi ñu jàngal leen. Sëriñ bi gisu ci lenn ci mag ñi am ko ko ni si tubaab bi ke sëñ bi liñ seq ak yow ëpp ñu jox kenn ñu di ko jàngal. Man leen sëñ Mbàkke Buso day borom xam-xam, xel mi rafet, dañu sëñ bi da ngay diisoo ak ñun am da nga jox ndigal. Sëñ bi ko damay diisoo ak yéen, mu ne ko kon nee leen nañ ñu indil xam-xam bi te bàyyee nu suñu yar. Ndekete xam-xam bi ñu jël ko te téye yar bi képp mooy dëgg. Nañ jël xam-xam bi te bàyyi fi yar bi. Ba ñu jógee di jàng diine yi, diine bu ñu fa jàng nañ jàng diine te bàyyi fa aada ji, aada ji lu topp la dem. Si seen bi daan wax ne naar yi diine ñu boole, naar yi arab diine joonu boole moom, tubaab bii àdduna la boole moom. Lu ci ne da nga xam ne la boole moom rek, nga bañ a topp ci ginnaaw naar bi, topp maa ngi topp ginnaaw tubaab. Waaw, ku mel ni moom nag jëmm jooju la war mooy def ko royteef, def ko référence, di jàngat ay mbiram, di segg ay mbiram, seet nuñ ci mën a jàllale suñu bopp, jàllale ci àdduna bi.
Ay xalaatam ak i jëfam, lépp lu mu yëngatu ñu segg ko, setantal ko, jàngat ko ba xam lu ñu ci war a mën a jàngate. Ndax ay jëmm la ñu doon yoo xam ne bu leen suñu borom feeñalee tey, bala mu leen a feeñal day yàgg lool. Loolu nag kon ku mu ko teg ci seen loxo war nga caa góorgóorlu bu baax te sàmm ko. Kon de xanaa loolu mooy li ñu bëggoon wax. La ca des nag mooy li mu daan yëngatu muy jàngale alxuraan ak yare. Te jamono bii ñu toll mu mel ni àdduna dafa yàqu yàqeet ci mu mel ni dañoo fab ngànnaay yépp opposé njàngum alxuraan bi ci aju. Loolu it mooy li suñu borom wax ni yuriiduuna an yutfi'u nuura Llaahi bi afwaahihim. Day mel ni leeru suñu borom lañ bëgg a wol ba mu fay, waaye fekk ne leeru yàlla ngir mënu ko fay. Waaye nag biñ tee mënuñoo fay leer boobu nag, pexe mañ ca def mooy xëpp suuf ci bëti nit ñi ba leer boobu duñ ko mën a gis. Moo tax nag mën nañoo fexe ba jamono bu ñuy sëlëm ba set di jéem a luqat ci leer boobu, di ko jéem a jàngat, di jéem a góorgóorlu, di jéem a roy, ndax bu boobaa danañ mën a doon suñu jëmmi bopp. Ndax nit ñàkk bopp li muy tekki mooy yow nga doon ab wolof te doonatoo ab wolof, tey bi nga doon ab wolof it doonoo leneen. Sëriñ Sonia ba sama ñëw genn guddi mu ne ma bu gaawoo na nga watu. Man ko wax mun ma ndax nit ki lu muy bañ ñu nirale ko moom bu mu ko niru niru. Daal ne ma boo nekkee ci biir naar niru leen te doo ko, kenn du la jàpp ab naar waaye xaritam li lay jàpp. Boo nekkee ci biir tubaab niru leen te doo ko, man ko xam ne ab gurmet li lay jàpp. Boo nekkee ci biir pël niru leen te doo ko, man ko xam ne màccoor li lay jàpp. Daal di ma nit ki lu mu bëggul ñu jaawale ko moom bu mu ko niru niru. Daal di ma sëriñ bi da mas naa génn ci jàkk dugal tànkam ci dàll, daj ci dara mu génne tànk bi daal ni seet leen dàll boobu dafa mel ni dafa am lu ci nekk, waaye bu dee sandax bu leen ko rey. Mu ne ma waaye bañ daal xam ab sandax la wala jaan la wala ëmb ñu ko rey ba noppi. Kon nit ki lu mu bañ ñu jaawale ko moom bu mu ko niru niru. Jërë ngeen jëf, noo ngi dellu di sant mbokk yi. Jërëjëf. Di leen gërëm. Ñaanal yàlla sëñ bi nga xam ne moo ko taxawal yàlla suñu borom moo ko soxla si ñëpp nekk suñu borom yàggal leen te wéral leen yeggal seen yéene. Jazakumullahu xayran. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.